Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ci sàkku woon mboolem seen activité politique ba ñu daal di koy dakkal, arrêté, donte sax ndigal la saxoon na fa, waaye mu sàkku itam ñu daal di tuxal yeneen ci ay bureau de vote toll ci 600 ak lu teg. Alors aujourd'hui, yéen ñi nga xam ne ngeen yëngatu ci wàllu politique foofee ca Touba, ngeen ràññee ko fa lool, naka ngeen jàngatee déjà cette décision, maanaam dogaluk sëriñ bi?
Waaw Mohamed, jërëjëf si kàddu yi. Ñun ñu dëkk Touba, nekk ay taalibe Serigne Touba, bi Serigne Touba xasee ba yëkkati kàddoom, ndigal lu mu joxe dañ koy appliqué. Ndax dafa nekk dëkk boo xamante ni Serigne Touba moo ko sancoon ci ndigalul boromam. Muy dëkk boo xamante ni tamit dafa am titre foncier la, maanaam sëriñ bi moo ko moom, turu Serigne Touba moo si nekk. Kon daanaka mën naa ni kër la, kër nag borom gi moom mooy kilifa borom kër gi. Bu sëriñ bi yëkkatee kàddu ci lu mu mën di doon lu nekk, dañuy fekk si kàddu googu noonu te xam ni njariñ lay doon, mais du nekk lor. Te ku ne ni politique bi depuis 1960 ba fi may waxee yow, politique mi ngi am Touba. Mais fas yi ginnaaw ni politique bi amee depuis élection législative ba léegi dafa ñaaw si dëkk bi. Yàlla nag ñun dañuy politique parce que ñun depuis 1992 ba tey ñu ngi politique. 98 la sama papa njëkk nekk député, gañeel Ablaye Wade Touba. Ba fi may wax ba ni mu bàyyee ba ni ñëwee, kenn mosu fa dégg bruit boo xamante ni dañ naan kat waa PDS yi wala waa kii def nañ fa nangam. Bu fekkente ni ten sëriñ bi élection législative yi mois de juillet 2022 yi passé, ku ne xam na ni tey waa Benno Bokk Yaakaar muy waa APR dem nañ ci kër Sëriñ Touba gi nekk Daaru Manaan, nga xamante ni bâtiment bi Sëriñ Sidi bu sëñ ñaar jenn defaroon defal ko Sëriñ Touba, waa APR ñoom ñoo fa doon def am meeting ba sëriñ bi yëg ko, mu naqari woon ñëpp. Parce que nag kër Sëriñ Touba bu ñu fa jàngul ay xasaay, jàngul fa alxuraan, waruñu fa def ay meeting pour Macky Sall. Bi ko sëriñ bi yëgee, bu fekkoon dafa wax ci jamono yooyu, dañuy jàpp ne xëy na ñoom li ñu bokk APR wala li ñu jàpp Macky Sall moo tax mu wax. Bi loolu passé ba élection yi jeex, ñu gisaat ni maanaam tey jii war ma ji nga xam moom la war a jox dëkk bi ba tey des na. Ndax tey seesu Benno Bokk Yaakaar yi muy seen permanence waa APR yi ba fii may wax mi ngi si biir dëkk bi, ndax am na bu nekk Guédé, am na mu nekkoon Daaru Manaan fi jàkkaarloo kër Maam Thierno, am na bu nekk maanaam côté arrondissement Ndaam. Kon jàpp naa loolu lépp bokkul ci warmaay dëkk bi. Te waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def. Beneen bi mooy fan yi si ginnaaw ci le premier bi passé, ku ne gis na waa kër Ousmane Sonko yi ci benn audio boo xam ne mi ngi déroulé, ku ñuy wax Cheikh Thioro wax ko ni manifester nan daje ci rond-point ancien gare Dakar bi pour taal ay pono. Man jàpp naa ni lu mel noonu, bu fekkente ni tey da nga dëkk si dëkk bi, nga sant Mbàkke, la nga war a gën a concerné mooy deru dëkk bi, sàmm wormaay dëkk bi ci ndomba tànk bi nga am. Parce que man mii di wax ak yow, nekk naa député ñaari yoon, kenn mësuma dégg ma woote manifestation si biir dëkk ba.
Moo tax nga jiiñ ko Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Waaw, parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk, ñoom ñëpp kenn ku nekk say ñooñ dañoo def loo xamante ni da ngaa dindi wormaay dëkk ba.
ba kàddu gi jubee,
Parce que tey waa Pastef, comme ni ma la wax noonu, ñoom ñoo woote foofu, ñoo dugg si biir dëkk ba, taal fa ay pono ba lakk fa kër jàmbur. Am na ñu si jot a jàpp, ñu koy ñaawlu. Parce que nee naa ma nekk naa député ñaari yoon, gañe naa Touba ñetti yoon, musuma woote manifestation, musuma maanaam def benn acte boo xamante ni dafay ñàkk worma Touba. Parce que man damaa jàpp ni Touba moo ma gënal sama bopp, Touba moo ma gënal sama ndomba tànk gi ma yor. Bu ma sëñ bi ne woon kaay nga bàyyi politique bi, démissionné si ensemble, damay démissionné toog samay kër, doog sa toog. Loolu laa war a jëkk jët. Loolu moo tax yenn ñi dama leen di éviter pour ñu jiital loolu te bañ jiite politique. Mais fekkee da ngaa jàpp ne xëy na ki nga àndal moo tax nga nekk député, bu nekkutu yow doo nekk, dafay mel ni gëmoo sëñ Touba wala gëmoo sa bopp. Moo tax sëriñ bi bi mu jëlee décision bi, ñun ñi nga xamante ni tey ku ne xam na ni Touba, man en tant que chef de l'opposition département bi, nekk candidat élection présidentielle 2024, Touba mooy sama yaakaar ci wot bi. Parce que Touba tey bu ma doon woteel gën ngaa néew dinaa fa mën a am 200 000 électeurs, parce que xam naa waa Touba ak yéen bi ñu am ak programme bu bees bi mu lay indil soppi ak doomu daara.
Ñaata électeur nga wax? 200?
200 000 électeurs wax naa ko, maanaam jëmmi Touba rek.
Ci 300 000 ya fa ne.
350 000. Loolu jàpp naa ko. Loolu moo tax 606 bureau de vote yëpp ba sëriñ bi nee dañ ko fi jëlee, dana am benn impact bu mu am ci électoral bu Touba.
Tout à fait.
Ba noppi ñaareel bi maanaam il faut ñu modifier code bi nga xamante ni mooy carte électorale bi. Ba pare il faut ñu jéem a xoolaat code électoral bi, parce que ku ne xam na ne boo élection desee 6 mois, kenn amatu sañ-sañu laal lu jëm ci affaire élection.
Mbir mi am na jeexital.
Am na jeexital, moo tax jeexital boobu nag il faut dañ si waxtaan.
Dinañ ci gën a xuus. Fatou Abdou, ñu bàyyi la nga tàbbi ci waxtaan bi.
Honorable, pourquoi nga jël responsabilité bi jox ko Pastef ak Benno Bokk Yaakaar? Bu ñu dee wax Touba, le PDS wàllu bi nga bokkoon, bëri na loo xam ne élection yu ñu jot a jaay yëpp dañu fay am mbooloo mu bari, et pourtant am na ay élection yoo xam ne gis nañu caxat-caxatee ay bureau de vote, te boobu waxaguñu waxu Pastef et Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, xam nga loo gis lu nekk dafa am benn responsable si am. Jamono élection yooyu ngay wax, man mii di wax yow ci laa falo Muy 2017. Mais am na boo kun daa wax Morlo benn bokk Yaakaar jamono, mooy ki gàddu woon saako bi nga xam ne moo defoon bulletin Ablaye Wade yi. Tey bi xamante ni yoon ji mi ngi jàpp sax moom la jàppoon. Kon jàpp naa ni damay wax chaque jour que rek ni kon waa Benno Yaakaar, waa APR njëkk yàggoon nañ koo def, ndax njëkkoon nañ koo def. Ndax tey ji foofu nga xamante moo nekk unité la woon, fi la affaire bi amee woon 2017 la, mooy élection législative yi. Jamono boobu ñàpp waa APR lañ woon. Kon jàpp naa ni tey jii loolu moo ñëw fekk sewaat li nga xam moom lañ defaat nii. Tax chaque jour que man damay cité ñi nga xam ñoo, parce que dëgg tamit Yàlla moom moo ko moom. Man Macky Sall ko kenn yoru samay mbir, Sëñ Tuubaa moo yor samay mbir, te ba may fal xaw ma leen ñoom ñëpp. Kon damaa wax ni il faut que Touba ñu sàmm ko, ñun ñu fa dëkk, parce que ñoom ñuy xëccoo ñëpp kenn dëkkul Touba, ñun ñi ñoo dëkk Touba.
Yéen ñi féete ci kujje te sant Mbàkke doon ngeen jubilé ne bulletin nul yi ñoo ëpp vote ñi nga xamante ne
Xam nga foofu civilisation musu fa am, parce que ñun bañ nañ ba nga xamante ne bulletin blanc bi man mi maa ko porté woon, parce que man maay maire bulletin blanc Touba. Parce que dama wax ni ku ma bëgg a woteel ma nekk maire, woteel ma bulletin blanc. Li tax ma defoon ko tamit mooy Macky Sall moo ñëw Touba wax ni bulletin bii mooy bulletin muy Benno Bokk Yaakaar. Ma teg sama bulletin muy bulletin blanc, bulletin blanc bi gagné bulletin Macky Sall. Tey bu fekkoonte ni maam si dëgg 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 maire bi.
Loolu est-ce que defu leen ko contre sëñ bi? Parce que sëñ bi moo
Dégg la wax de, xam nga yow ba tey da nga comprendre, parce que Macky Sall mi moom bulletin bi du bulletin sëriñ bi. Wax naa si benn yoon, wax naa si ñaar yoon, wax naa si ñett yoon.
Parce que Liste unique boobu.
Macky Sall moo ñëw. Macky Sall moo ñëw ne liste bii.
Fii ñoo bëgg liste unique boobu nekk.
Macky Sall moo ñëw ne liste bii liste Benno Bokk Yaakaar la. Ba mu koy wax, Sëriñ Bass Abdou Khadre ma nga toog ca inauguration hôpital bu Touba bi. Maa ngi toog. Mu ne yéen waa Mbàkke na ngeen gañe ngeen. Yéen waa Touba na ngeen góorgóorlu bii yoon, parce que bulletin bi sama bulletin la. Ma ne ko nag comme sa bulletin la, dinaa wut bulletin bu la contre, moo tax ma indi bulletin
Waaye yow mi dëkk Touba xam nga ne liste boobu waa kër sëñ Abdou Lahad mu ñooy wax ki koy war a jiite. Di
Xam nga bu ne bulletin bi, liste bi, sëriñ bi mooy tànn ku ko neex mu nekk maire.
Waaw.
Kooku sañ-sañu sëriñ bi la. Code électoral bi dafa wax dëkk yépp dañoo war a am ay liste ba mu am parité. Lu tax Touba nekk exceptionnel? Mooy li Touba li mu am borom moo tax. Mais bu fekkente ne tey jii ñoom tànn nañ maire, kooku am nañ sañ-sañ, waaye fi ñu ko def nga xam ci liste bi ñu ko def, nga xam Macky Sall nee na ab listam la. Génn ma man, génn ma Madické Niang, génn Fallou Mbacké, génn Sëñ Cheikh Amba Cheikh Mbacké. Mais loolu boo nee liste sëriñ bi te njabootu sëriñ bi nga xam ñoo si waroon a nekk ay tànk pour war a mën a bénéficier wu, ñu génn leen si, jël ay politiciens yu bokk Benno Bokk Yaakaar teg fa. Kooku liste Benno Bokk Yaakaar la. Loolu moo tax ma defoon li ma def, te bu doon suba ma defaat ko.
Waaw, léegi ñu dem ci sa assemblée boobu noonu. Yow sa beneen naataango député di opposant di Guy Marius Sagna am lu mu yëkki ci kàddu bëgg leeral ci keesu assemblée ni ñu koy yore, yow nga attaqué ko.
Xam nga du attaque, xam nga man damaa wax dëgg te Yàlla tax, parce que man ba may nekk député xaw ma Guy Marius Sagna. Askan wi ñu fal dafa am lu ñu yóbbu assemblée. Soxlaay Touba, soxlaay population bi laay wax. Keesu assemblée.